Bismillahi rahmaani rahim. Dafa laaj firim maanaam laaye yi lan moo ko taxa wàcc ak lu ca sun borom jublu. Defe naa ñeenti laay yooyu la tàmbalee: wa yaqulu l insaanu a ida ma mittu la sawfa uxraju xayya, awala yadkuru l insaanu anna xalaqnaahu min qablu walam yaku shay'a, ak laaye ya ci sës. Laaye bii moom li ko tax a wàcc, dañuy wax ne yéefar ba tudd Ubay ibnu Xalaf daa masa dox ba for ab yax boo xam ne daa dem ba fonox, yax bu yàgg yàgg, mu for ko rek yor ko ci loxoom nag, daa ne Muhammad daal moo xoromu rek. Lii lay wax naan buñ demee ba mel nii, ba dee ba fonox, ba suñu yax fonox, dañuy dekkiwaat, bëgg a weddi bis penc ak dekki. Suñ boroom nag wàcce kon laaya bii, daal di wax la mu wax, tontu ko ca, mooy wa yaqulu l insaanu ida ma mittu la sawfa uxraju xayya. Déggal rek kii wax nii naan buñ demee ba faatu ba suñu yax fonox, dañuy génnewaat ci biir suuf si nu dekki di dund. Li ma tax xam lool nag mooy xeeti laay yu mel nii daa bari ci alxuraan lool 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 lool. Daal lim baree moom kiimaan la ni ko suñ borom indee, nga xam ne moom laay yu bari yu bokkut da cee indi wax yi yeefari di wax di ci weddi dekki, ba noppi nag di leen cee tontu moom. Waaw, lam leen tontoo moom daanaka benn tontu la, waaye mel na ne daal li mu ñëw ci alxuraan moom bari na lool lool lool. Loolu nag moom day firndeel ne dekki ak bis penc lu ama ama am la, loo xam ne moom ni àdduna bi amee kenn nattabli ko, nit ñi fiy dund, loolu noonu lay ñëwee. Laaye yooyu yëpp mooy wax naan daa bari lool, te suñ boroom di ca indi wax yi yéefar yi wax ci di weddi dekki, mu leen cay tontu. Daa bari moom te munu ba bu ma doon indi yëpp sax day indi ak guddal. Bokk na ci yooya boo demee ci surat Yunus bam ne xad xasira alladina kaddabu bi liqaa illah wa ma kaanu muhtadin. Suratu Hud: wala in qulta innakum mabuusuuna min ba'di al mawt la yaqulanna alladina kafaru in hada illa sixrun mubin. Suratu Ra'd: wa in taajab fa ajabun qawluhum a ida kunna turaban a inna la fi xalqin jadid. Suratu Naxl: wa aqsamu billahi jahda aymanihim laa yabcasu llahu man yamuut bala wa'dan alayhi haqqan walakinna akthara annaasi laa ya'lamuun. Suratul Israa: wa anna alladina laa yu'minuuna bil axira a'tadna lahum adaban alima. Bu dee suratul Israa ba tey ñëwaat ñaari yoon, moom ñetti yoon sax, ba ca digg ba: waqaalu ay ida kunna idaaman wa rufaata a inna la mabuusuuna xalqan jadida. Nga topp ko ba ca fa sa yaquluuna man yuciduna qul alladi fatarakum awwala marra. Suratul Israa ba tey: wa qaalu a ida kunna idaaman wa rufaata a inna la mabuusuuna xalqan jadida, te awalam yaraw anna allaha alladi xalaqa alsamawati wal arda topp ca. Suratul Kahf: bal zaamtum an lan najcala lakum mawcida wa uridu ala rabbika saffan laqad jitumuuna kama xalaqnaakum awwala marra bal zaamtum an lan najcala lakum mawcida. Suratul Kahf: ulaika alladina kafaru bi ayaati rabbihim wa liqaa'ihi fa habitat acmaaluhum. Suratu Maryam mooy laay bii ngay laaj: wa yaqulu insaan ay ida ma mittu la sawfa uxraju xayya. Taaha: fala yasuddannaka anha man laa yuminu biha wattabaca hawaahu fatarda. Suratul Xajj: Yaa ayyuha nnaas in kuntum fi raybin min al ba'th fa inna xalaqnaakum min turaab, ba ca laay yooyu yëpp. Suratul muminuun, afa xasibtum annama xalaqnaakum abasa wa annakum ilayna la turjaun. Suratul furqaan, bal kaddabu bisaa wa a'tadna liman kaddaba bisaati sa'ira. Xankabut, walladina kafaru bi ayaati llahi wa liqaa'ihi ulaika ya'isu min rahmati ulaika lahum adabun alim. Suratul ruum, wa inna kathiran min annaasi bi liqaa'i rabbihim la kaafiruun. Suratul ruum ba tey, wa amma alladina kafaru wa kaddabu bi ayatina wa liqaa'i al axira. Suratu sajda, wa qaalu a ida dalalna fi l ard a inna la fi xalqin jadid bal hum bi liqaai rabbihim kaafiruun. Suratu sajda ba tey, wa qiila lahum zuuqu adaaba annaari alladi kuntum bihi tukadibun. Ak wa yaquluuna mata hada alfatx in kuntum saadiqin, qul yawma alfatx laa yanfau alladina kafaru imaanuhum wala hum yunzaruun. Suratu saba, wa qaala alladina kafaru laa ta'tiina saa, qul balaa wa rabbi la ta'tiyannakum aalimul gayb. Suratu saba ba tey amaan na fa, wa qaala alladina kafaru hal nadullukum ala rajulin yunabbi'ukum ida muzziqtum kulla mumazzaq innakum la fi xalqin jadid. Suratu Yaasin moom ñëw na fa ay yoon, ñëw na fa yaari yoon, mooy wa yaquluuna mata hada alwa'd in kuntum saadiqin ma yanzuruna illa sayxatan waxida, ba ca wa nufixa fi suuri fa ida hum min al ajdaasi ila rabbihim yansiruun. Nga jàllaat ba ca awalam yara al insaanu anna xalaqnaahu min nutfa fa ida huwa xasiim mubin. Yooyu des na yu bare bari, waaye am ci indi yooyu rek, waaye ëpp na yooyu yoo xam ne yéefari ñoom dañ cay wedde, dañuy weddi dekki ak bis penc. Suñ boroom nag indi loolu bëgg koo feddali, bëgg leen wax leneen faw daal da ngeen dekki moom. Te weddi giñ koy weddi sax du ci am, waaye da leen ciy tëkkoo mbugal mu tara tar. Bu fekkee fii ngay laaj nag, mooy wa yaqulu insaanu a ida ma mittu la sawfa uxraju xayya. Loolu wax naa ko léegi, Ubay ibnu Xalaf la suñ borom di waxal ak mboolem yéefar yépp yi weddi dekki. Daa tee tontu nag, tontu ba mooy awala yadkuru l insaanu anna xalaqnaahu min qablu walam yaku shay'a. Nit kii nga xam ne moom day weddi dekki, moom bu xoolee ci ne nun noo ko sàkkoon te boobu amutoon rek, war naa xam ne kon mën nañ koo dekkilaat. Kala amal amoo woon mu amal la, kooku bu la fi jëlee, bu la bëggee dekkilaat, loolu dana ko yomb lool. Daanaka nag saa yu leen di tontu, tontu boobu la leen tontu, mooy Yàlla mi nga xam ne daal moo leen amaloon ba ngeen amut, mën na leen a dekkilaat. Mu dolli ca laaya ba ci sës tëkku leen, mooy fa wa rabbika lanaxshurannahum wa shayatina summa lanuxdirannahum xawla jahannama juthiya. Mooy giñ naa, daa waat kay ne giñ naa ci sa borom ne daanu leen pang, dajale leen ñoom ñëpp, boole leen sax ak seytaane yi nga xam ne ñoo leen jiite woon di leen yàqal. Daañu leen dajale ñoom ñëpp, indi leen ñu wër jahannama waaf, daal di sukk ak seeni bëti woom. Summa la nuxdirannahum xawla jahannama jusiya, ñu teewal ñu wër jahannama nii sukk ak nag seeni bëti woom. Bu ko defee summa la nanzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala arrahmani atiya. Mooy nag bu ñu leen indee ba ñu teew jahannama ba sukk seeni bëti woom, dañuy xool kuréel yi nga xam ne daal ñoo ci gën a dëng, gën cee ñeme Yàlla, gën cee tar ak kéefar, ñoom la Yàlla jiital. Dañuy wax naan yuqaddam al akfaru fal akfar, ñu gën a tarle ak kéefar daal, daq weddi, ñoom la ñuy njëkk génn ci kuréel yi, njëkk leen a tàmbalee mbugal. Mooy summa la naxnu a'lamu billadina hum awla biha siliya. Waaye bu ko defee nag nu xool nag ñoom kan moo ci gën a yayoo rek ñu njëkkee ko mbugal, ak kan moo ci gën a mettile mu gën a mettile.
Laaye ba ci sës nag moom moo xaw a am jafe-jafe lool ak wute lool ci mufassiroon yi, mooy wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya. Xam nga moom laaye ba mujj ba ko jiitu dajaa tudd jahannam. Nga xam ne kon haa jooju ci illa waariduha, damir ji day mel ne dañ koy mën a delloo ci jahannam, ndax dane wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya, kenn ku nekk ci yéen rek dana fa root. Te mujjee indi jahannam nag, mel ne kon haa gi ci jahannam lay mën a dellu. Mu ne kenn ku nekk ci yéen dana fa root, maanaam Yàlla àtte na faw dana fa root moom. Bu ko defee ne ñu door a seet ñi nga xam ne ñu gëm Yàlla lañu woon, ñu musal leen ñu mucc. Yéefar yi nag, ñoo xam ne ñoo wedd Yàlla, ñu bàyyi leen foofu ci biir jahannam. Su ko defee nag daa am ñu ne kon ci mufassiroon yi, waaw, kenn ku ne ak donte ñi gëm Yàlla sax danañ jaare jahannama, nañ fa root ni ko laay bi indee, waaye nag du doon mbuugal ci ñoom, mooy sawara du tàng ci ñoom, ak sedd lay doon ci jullit ña. La ci Yàlla jublu mooy yéefar yi buñ gisee ñi gëm Yàlla foofu da leen di dolli aw naqar. Am ñu ne sax la ci Yàlla jublu mooy anna ru'yatahum ta'dibal kuffar yazidu iltidaadahum bi naimil janna. Yàlla bu dugalee ñëpp ñëpp foofu jahannam ñu root fa, ñi gëm Yàlla gis nga ñi gis yéefar ñu leen bugal, day dolli nag maanaam seen bànneex bu aljana, neexaayu aljana, loolu da koy yokk. Moo tax mu ne kon foofu fal xitaab bil aaya li jamihi nnaas inda al jumhur illa anna al muminina laa tadurruhum. Li ëpp rek kon ci li ñu wax moom mooy laay bi moom ñëpp lay boole moom, julli ñi ñëpp rek daañuy farot, waaye ña gëm Yàlla nag sawara moom du leen lakk, du leen lor. Am ñu ne déedéet, wuroot jubluwuñ ci dugg, maanaam danañ fa ñëw rek, danañ seen sawara ba agsi ca rek, waaye duñ fa dugg. Ñoom dañu sukkandikoo ci wala ma warada ma a Madyan. Xam nga ba mu ne Moussa warada foofu daa bëgg wax ñëw na fa rek, waaye xam nga tabbiwut ci biir ndox ma. Am ñu ne sax xaaji jubluwu ci jahannam, jéggi siraat la ci jublu. Kenn mu xam ne kon day mel day bëgg a wax kenn ku ne ci yéen rek dana jéggi siraat, dana fa jaare. Su ko defee nag ña mucc jàll dugg àjjana, ñi texee di daal daanu sawara. Moo tax Ibnu Juzi di wax ne su fekkee wuróot googu maanaam ak tàbbi la ci jahannam, kon mucc gi nga xam ne moom la suñu borom tudd ne ñi gëm Yàlla dañuy mucc, mooy sawara wa day doon ak sedd ci ñoom ak jàmm, nga xam ne moom du leen lakk. Fa najaatu alladina taxaw bi kaw ni naari alayhim bardan wa salaama summa bil xuruj minha, après ñu génnaat fa dem àjjana. Mu ne su fekkee nag moom xaaji illaa waariduha googu danañ romb foofa, danañ romb jéggi siraat la jubla wax rek. Kon muccuk ñi muy tudd foofu te ne ñoo gëm Yàlla mooy ñu jéggi ko ci jàmm, jàll tàbbi aljanna.